Xaw ma sax. Alors mi ngi noonu. Waaw, dama bëgg Awa Condé sama biir xol, mais bon, Yàlla baax na. Di leen rappeler juste que émission bi ñu ngi ci ànd ak ñi nga xamante ñooy waa Ndayane Distribution, ñoom ñi nga xam ne ñooñu indi la produit bi di café Golden. Café Golden bi nga xam ne am na le 2 en 1, am aussi le 3 en 1, am aussi bi nga xamante mooy classique bi nga xam ne moom la Aliou Sow di jëfandikoo, bu dëgër bi, ak tee Ndayane warga bu baax bi nga xamante nii mu ngi noonu, moom la Aïcha Diakhaté di use bu añee ba pare ngir daal di mën a def digérer bu baax a baax a baax. Léegi yow Mbaye Laay
Menthe.
Koy infuser noonu.
Monsieur.
Tiit naa. Aïcha Diakhaté nee na day attaayal tee Ndayane.
Sama 2 en 1 bi ñu ci wax en fait que sama 2 en 1 bi.
Waaw, mooy bu baax bi.
Moom may jox cawarte. Mooy mën a bégal samay fan de la diaspora.
Mbaye Laay, ñu daal di ñëw yow ci biir càbb ji, nga wax ñu tey lan nga ñu indil.
Waaw, mais tey moom li ma leen andi la mooy ñi ci bëri fàtte nan ko, mais éleveurs yi fàtte wuñu ko, ndax ñu bëri bi seen soxla fajoo ci tabaski ji rek, après tabaski dañoo fàtte xar. Te loolu mooy sunuy jikko ñun Sénégal, lu ñu soxla rek dañ ciy dem ak nu ñu neexee. Mais bu ñu paasee rek duñ ci am ab seetlu. Comme ñun nag càmm gi moo ñu ñor, dañ ciy def ab seetlu bu baax a baax, ndax boo gisee ni après tabaski xar yi des na ci daral bi. Ñu ci bëri nag dañuy yaakaar ni liggéeyu gouvernement bi la wala liggéeyu ministre bi moo tax xar yi des si. Déedéet. Tey dinañ ci andi ay leeral yu am solo. Am na ay éléments yoo xamante ni amoon nañ ko, sunu naataango yi demoon nañ jëlee ko def ko beneen reportage. Sall bu paree ñu seetaan ko.
D'accord. Donc laata ñuy ñëw ci élément bi rek, Mbaye, le temps que muy disponible, mën nañ xuusandi ci biir waxtaan bi, ñu do nga expliquer ñu rek, Mbaye.
Ma am Ñu bëri bi tabaski jub si, waxoon naa ko fii, bu nit ñi xaar yomb na ngay soog di jënd.
lan moo tax xar yi des ni?
Lu gën a garaaw mu ngi noonu, ndax newoon naa xar néew ma day manqué wala ni, mais mënta yomb, xar du yomb. Ba tey xar yi des na ci dara li, am na ñuy jëndi pour yar jëmaat déwén, mais ba tey yombul. Ndax dund xar fi mu toll moo cher. Ripaas cher na, ngooñ cher na. Tey fu nekk ngay fanaanal sa xar pour bañ ñu sàcc ko. Vol de bétail bi sonal na éleveurs yi, moo tax xar mënatu la yomb. Mais boo gisee tey xar yi li tax des ci, nga xam ni Covid 19 bi laal na dëgg dëgg dëgg. Presque tey damay déglu ku ci mel ni Aïssa ak Awa Condé li ñu indi ci Covid 19 bi. Nañu respecté feebar bi, kenn ku ci nekk jël say matuwaay ci mesure pour feebar bi. Dafa laal secteur yëpp ba ren kër gu doon rey juróomi xar, ñaar nga rey wala benn. Xaalis amul ci dëkk bi. Tey ñu ku doon dem di jënd cinq xar wala ku doon dem di jënd trois xar, benn nga jënd wala ñaar. Ku doon jëndee tey 400 000 wala 300 000, tey ren 200 000 nga jëndee wala 100 000. Maanaam en fait que dëkk bi amul xaalis. Loolu moo tax éleveurs yi gisuñu seen bopp ci tabaski bi. Am na ci ñoo xamante tamit ñoo téye seeni xar di wut bénéfice bu bëri, ndax tamit dañuy wax dëgg. Xar mënoo koo yor tey di ci tàkk dàkk benn 50 000 boo xamante ni na nga ko cay teg, wala benn 100 000 francs boo xam ne na nga ko koy teg. Il fallait que tey ñu am yërmande ci ñi nga xam ne ñooy soxla xar yi di ko jënd. Dafa doon situation boo xam am na ci ñoo xamante ni defoon nañ ay prêt banque. Am ñoo xam ne leboon nañ xaalis pour dugg ci opération tabaski. Tey dese nañoo ak lu mat ay 20 xar. Am na ñoo xam ne dese nañ ay 10 xar. Ñooñu nan la ñuy def xar yi? Dañuy xottaan jëm xont jëm déwén. Wala tey ji ñu téye xar yi pour kuy tudd wala pour ku am xew.
Sachant que sax màkk amul ren. Te dañ ko daan denc pour màkk Ak ñi nga xam ne dañoo war a paasal xar yi ñu ñibbi.
Mu ngi noonu.
Waaye yooyu yëpp dinañ ko yaatal. Dañuy dem xool rek micro trottoir bi nga xamante ne jotoon nga ko see def. Après ñu daal di revenir wéyal waxtaan bi.
Xar yi moom dafa des, mais nit ñi ñoo tabaskiwul, wax dëgg Yàlla. Tey kër gu daa tabaski, kër gu daa dugal 10 xar wala juróomi xar wala ñeenti xar, benn xar ngay tabaski, parce que dëkk bi moo amul xaalis. Corona bi laal na lépp. Li mu doon laal si kii yi nag, xar yi ñoo jege, il faut mu laal leen, que dina laal leneen lu dul xar yi. Toog nañ ba am na ñoo xam ne ñëw nañ ba ñibbi soxeekuñ. Moom nu xar mën a mekk bànneex bu ne, bànneex bu ne am nañ ko si xar. Man dugg naa daral perte si 5 millions, dugg naa daral am si 8 millions bénéfice. Kon instant toll lu Yàlla tudd rek dañu xam ne lii la Yàlla dogal, que bu benn yoonee ñu gën a daas par kii préparer déwén bu neexee Yàlla, incha Allah.
Des bi des na te des na lu bari. Dafa mel na sax nit yi jaayuñu. Jaay bi mooy parce que année bi dañuy jaay ay xar lu bari awaa ci biir feebar bi, parce que nit yi dañuy ragal woon balaa xar yi bañ ñëw. Ñu def par étape étape, oto yi ñëw jaay, nit yi denc. Bu ñuy dencee nag ci état rendez-vous tabaski bi jot, comme lu ñu waroon jaay, parce que nit yi nekk ci àll bi yëguñu woon loolu, te nit yi jënd nañ pare, denc nañ, nit yi indaale doole. Du ñu wanteer suñu alal, parce que alal bi da nga ci fere lu bari, dañ koy mujj yóbbuwaat ci àll bi. Te yóbbuwaat bi mooy problème bi, yële sax de ci feebar dañu ci des. Aussi yow sa bopp, capital bi nga yoroon day ci des. Capital bi bu deekee, boo déggee beneen événement bëgg a ñëwaat, doo mun ñëwaat.
Ndax léegi kër yi bëree ngi yar xar. Waaw, mais xam naa ci dara moom, xaalis moo manqué woon. Ñun ñi bëri amuñu xaalis. Waaw, xam nga ñun nag ay éleveurs la, ñun balaa dara dañoo bëgg xar. Waaw, ñun balaa dara dañoo bëgg xar. Xar yi duñ ci business. Ñun xar yi suñu lépp. Ñun lépp lu ñu am xar rek la ñuy dox. 365 jours ci ay xar la ñuy dox. Waaw, kon xar yi bu ñu desee am nañ mbaar, dañ leen fay delloo rek, takk leen, xaaraat Yàlla. Waaw, ñun loolu la. Waaw, pertement moom am na. Pertement am na. Waaw, ndax bu ñu demoon ba liñ fi jël ci xar de investir ci xaalis presque mat na 15 millions, jënd 150 xar, mais gis ngeen li Yàlla def, dañuy sant rek.
Voilà, mi ngi noonu Mbaye, ah, li nga cri de cœur sax laa ko mën a tuddee, bi nga xamante ni éleveurs yi def nañ ko ci li leen dal ci tabaski bi ndeysaan. Am na si ñoo xam ne c'est vrai que seen xar ñoo lamb, mais aussi gis nañ si ñeneen ñoo xamante ni seen xar yi dafa dee, comme waajoo yu ñu doon gis ndeysaan.
Papa Gueye.
Xaram yu bëri dee. Oh, kooku ndeysaan.
Dinañ fi fan yi war nañoo am ak moom benn émission. Comme ñu wut ay saytu. Autopsie bi lu mu génn ak yooyu noonu.
Xar yi dañ leen autopsie?
Waaw.
D'accord.
Waaw. Tey Fatou, ñu ngi jaajëfal Ndeye Fatou, ah. Ndeye Fatou, Ndeye Fatou Diouf, di ko jaajëfal bu baax baax ci reportage boobu mu ñu amal. Fatou, boo gisee tey lii éleveurs yi ñoo ko waxal seen bopp. Tey situation bi metti na. Te li xamoon amoon problème mu daaw moo ko waral ren. Tey dañuy am, mooy ni ma ko waxee woon sama njëlbeeni wax rek, dañuy fàtte wala bu ñu paree ci dara. Gis nga daaw xar dafa manqué. Ba ñu gis ay xar yoo xamante ni nga yor sa xaalis ndem ci daral te doo am xar. Problème boobu amoon daaw moo ñu topp ba ren. Xam nga naka lañ ñu toppee? Bi loolu paasee, ñu ci bëri dañuy ne xar dox na, ñu jël seen xaalis dem jënd ay xar yu bëri di ko yar pour préparer pour tabaski, def opération tabaski. Ndax tey jii boo xoolee xar yi yar yi dafa bëri ren. Tey xar yi ñu doon xaar pour mu ñëw muy Mauritanie ak Mali. Mauritanie tijjiwuñu seen frontière. Dem nan ba xar yi ci déeg bi lañ doon jaar, dañ ko doon fraude di ko jaarale ci dex gi di ko rawale pour mu mën a ñëw. Wa ilaa yow na ngay nekk Mauritanie jël xar yi dugal ko ay sa taxaw Rosso Sénégal, na dafa am Rosso Mauritanie, am Rosso Sénégal. Ay sa taxaw Rosso Sénégal nga xamanteeg ay sa ngeen coordonné, nga dugal xar yi Rosso Mauritanie, ay sa recevoir la ko Sénégal. Bagage rek moo doon dem di dugg di génn. Léegi xar yu ci bëri yi ñu doon xaar ñëwul, ndax ñi nekk Mauritanie mënuñoo ànd ak seen xar ñëw, ndax Covid 19 bi laal na leen, ku génn dootoo duggaat. Léegi nag xaru yar yi bëri fi, gars yi ni ñu dundalee xar yi cher na, ñu aj prix yi. Dem nañ ba au dernier moment nit ñi tamit, askan wi du ñu rey seen bopp. Tabaski loo man la, loo manul na nga koy bàyyi. Léegi nag li ma ciy wax mooy bu ñu découragé, ndax bu ñu découragé ren, déwén day gën a pire. Ni muy gën a pire dina metti ci askan wi, ndax am na ci ñoo xamante defoon nañ prêt, am na ñoo xamante ni leboon nañ xaalis dem jënd ay xar. Bu ñu découragé dina gën a metti. Élevage foog nga bëgg ko, sonn ci di ca dem. Te marché marché la. Tey nag comme ni ko sunu xarit boobu expliqué, gagné na 8 millions, ba nawet ba ca topp mu perte 5 millions. Noonu la, année bii na ngay perte, année bee nga gagné. Mais boo pertee rek ne bàyyi naa, dootuma def opération. Tey jii dina metti ci askan wi. Nañu def méthode bi ñu defoon ba tey xaru yar yi bëri. Il fallait que tey éleveurs yi ñuy yar, surtout éleveurs yi nga xam ne ñu ngi def ay foire di yar ay laadum. Man manuma d'accord ni man benn éleveur laa, tabaski jot te doo génn 10 xaru tabaski wala 20 xaru tabaski pour nga def sa jàppale ci liggéey ci tabaski fii ci réew mi. Bul ne man éleveur laa rek, damay yar laadum wala damay yar nag, te bu tabaski jotee anan footballeur laa, te bu football xewlee doo dem. Éleveur laa, bu élevage xewlee doo andi sa participation. Kon bépp éleveur boo xamante ni yaa ngi ci milieu élevage bi, war nga mën a yar 10 xar wala 20 xar yoo xamante ni, wala ba 30 têtes yoo xamante ni bu tabaski jotee di nga ko mën a jaay. Méthode boobu dañ ko def daaw, ndax xar dafa manqué woon daaw. Éleveurs yi ci bëri Dugg ci opération tabaski bi, loolu moo tax xar yar yi bëri ren. Kon méthode boobu nag dañuy wax gars yi bu ko kenn bàyyi. Xëy na situation bi metti na, mais tamit kenn ku ci nekk li ngay liggéey ci nga mën a jaamoo Yàlla, ci nga mën a dimbalee sa réew, ci nga mën a jàppalee sa gox daal. Dafa mal ni dafa am loo ci bëgg a sànni.
D'accord, am na lu ma ci bëggoon sànni de, mais waxtu bi daf ñoo dab. Waaye Charles, ba ma ko mayee rek te Yàlla rek tax, une minute rek mbay, ah. Loo xamante ne nii dañ koy wax fan yi depuis ci biir tabaski bi. Ñuy wax méthode de pesage bi, dañuy peser xar bi, wax ne temps lay jar. Lu tax éleveurs yi d'accord uñ ci? Man loolu laa bëgg a xam.
Ah, mais éleveurs yi d'accord ñu ci da éleveurs yi ba tey bañaguñu ko de.
Dañ ko
Ndax non, far xamal lu tax. Jàngoro ci opération tabaski bi yëpp ci daral yi laa fanaan. Gis nga Covid 19 bi sax, li tax kaa yi bëri, matuwaay yi ñu waxoon ci daral yi amu fi. Chaque jour moo ko nañu bàyyi duñu nax. Liggéey na ngay dem ca ñu am jafe-jafe yi, nga jige leen, diisoog ñoom. Mais doo toog ci presse bi di théorie rek. Na ngay posé xar yi, naka lañ koy posé ak naka lañ koy doxalee, ak prix xar bi ñaata la.
Day am ay mesures d'accompagnement.
Mu ngi noonu.
Mu ngi noonu. Donc Mbaye, jaajëfal nañ la bu baax a baax ci li nga xamante ni indiloon nga ñu ko ak jàppale bi nga jàppale Aïcha Diakhaté si.